Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Assemblée nationale, député Taxawu Sénégal yi léegi nee nañu dem nañu Benno Bokk Yaakaar. Waay waay waay, mbetteel am na, mbetteel amul de, yàgg ngeen fa. Léegi dafa officiel rek. Gars yi, député Taxawu Sénégal démissionné nañu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, dem nañu lëkkaloo ak waa Macky Sall. Bum faalewuñu leen, on s'en fout, toju leen fenn. De toute façon bu dul woon Ousmane Sonko doo leen nekk député. Donc yéen seen député bi xam ngeen ñaata weer a ci des. Député 2 mois ya nee nañu dem nañu ca Macky Sall. 2 weer ya leen dese woon ci Sénégal, nee nañu ñu ngi koy jébbal Macky Sall. Nee nañu ñu ngi préparer seeni ay retraite. Macky Sall jox leen ay terrain, jox leen quelques millions, kenn ku nekk ci ñoom mu dem këram daal di jël millions yi dugal sa suufu lal. Ndax xam nga ne incha Allahu rabbi 2024 Assemblée nationale bi day bees tàkk tàkk tàkk. Di ngeen am ay surprise ci Assemblée nationale, day bees tàkk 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 na laa wax. Assemblée nationale bu Sénégal dootul ñàkkati xorom. Voilà, député yi nga xam ne ñoom ñooy waa Taxawu génn nañu fa nga xam ne moom mooy groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, dem nañu lëkkaloo ak waa Benno Tas Yaakaar. Voilà, amul problème, ñun bañuñu loolu. Ñun de toute façon ñun ñoo leen faloon. Donc ñun moom ñu ngi xaar folli bi jot, boobu day gaaw, c'est rapide. Lii mooy li ñuy ne suicide politique, comme suñu waa ji kii nu mu tudd waay, Compaoré, ah waa ji Jazz Compaoré, Blaise Diaz Compaoré. Voilà, léegi daal xam ngeen ne yéen ak moom yéen a bokk fa ngeen di jëm 2024 incha Allahu rabbi. Du dara, amul problème. Loolu mettiwuñu, naqariwuñu, wax dëgg Yàlla. Warkat ba génn na ci groupe ba ñu dul waree, dem na daje ak warkat yi. Loolu lu ci ne dara new ci. Les députés de Taxawu ont quitté le groupe parlementaire de Yewwi Askan Wi, ils sont allés rejoindre Benno Bokk Yaakaar. Loolu lu ci ne. Bu leen tuddee seen bopp les députés de Taxawu, tuddee leen seen bopp de Toogu. Les députés de Toogu ont quitté le groupe parlementaire. Ay ndokk waay waay ndokk, yàgg ngeen deal. Bañ ma waxee seen deal, ma suturaal leen. Boobaak léegi mat na at. Man it de vraiment maa ngi tooñ Sénégalais yi, parce que toujours ñu wax ma deal yi, ma ne tekk di leen bàyyi ci biir. Bañ ma waxee ne yéen a ngi deal, mat na at ak genn wàll. Yéen ba ngeen commencé deal ak léegi kenn déggatu leen. Xam nañu leen, on vous connaît, on vous connaît. Ah, ay dealkat yu mag a mag a mag a mag a mag a mag ngeen. Seen dara mettiwul kenn. Baal nañ leen, ñoo leen may, ñoo leen jéggal ak jàmm ak salaam. Dem leen, na seen ngelaw nangu, na seen ngelaw nangu. Voilà.